Asalaamaaleykum bépp internet bi ñuy seetaan ci Suñu People, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag dañoo doxantu ba fii, ñëw seet si Dallu Ndakaaru. Dallu, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Di nuyu, di la ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Xanaa ma bàyyi la rek nga seet nga nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Sunu People. Ah, di leen wax ni tey nag da ngeen maa bett parce que tey beneen casquette ngeen gis.
Dëgg la.
Maa ngi sama bureau. Xam nga Pawlish jóge na Paris. Indaale ay fukki jaay Paris yi moom lay indaale. Dem gis naa ko mu koy jaay. Blouson 30 000. Man aussi maa ngi sama société. Kofa Bira Rasoul, 100% sénégalais. Di jaay ay tenues de grande dame. Di jaay ay tenues de cérémonie yu góor. Di jaay ay dàll. Cuuraay sax bàyyiwuma ko. Lépp laay jaay fii Kofa Bira Rasoul.
Mbaalu lépp a ngi ci biir.
Nit rek laa fi dul jaay.
Ah, macha Allah, ñoo ko déggandoo, nee na nit rek la dul jaay, kon baax na. Mais ma bëgg tamit ñu ñëw ci diggante Wally ak Sidi Diop, seen jubóo bi nga yaakaar ni du rey carrière Sidi Diop?
Non, Wally ak Sidi Diop ñoom ñaar, jeudi la ak vendredi, ay doomu banlieue lañ. Sidi Diop ak Wally ñoom ñaar ay doomu banlieue lañ. Fans dina la yóbbu ci loo xamante ni boo dee wax da ngay wax ni rek, mais Sidi Diop bu tëddee ci biir néegam ba fay lamp yi ba nelaw, moom day déglu Wally.
Mbaa da ko bëgg ci xolam.
Wally Ballago, man je pèse bien mes mots, bu tëddee nelaw ba 4 heures du matin foog mu déglu Sidi Diop, parce que Dieu wane na ko. C'est le Sénégal qui gagne. Ñun ñëpp ay artistes lañu, ay doomu Sénégal lañu. Man gëwuma loolu.
C'est le Sénégal qui gagne, ñoo ko déggandoo. Mais tamit ma bëggoon naa nga ñëw ci ñun, ndax gis nañ tournée Wally bi ni mu safee, tournée Sidi Diop melul noonu.
Oh, man tournée Wally suivre naa ko, tournée Sidi Diop suivre naa ko, mais kenn ku nekk ak sa public. Sidi Diop démb la woon lan? Démb la woon lan?
Démb la woon 24, non?
25.
25.
Mais démb Sidi Diop dégg naa toj na Baaramundi ak Matar Diop, dégg naa def na ko dóom.
Ambiance bu amul fenn la fa.
Lu mel ni njarndeem. Mais Wally Seck aussi ak public am, ku ne xam ne ni mariage ah.
Daa mën boole.
Dafa garaaw.
Mais dama dégg ci ñenn ñi tamit ñi ngi naan est-ce que Wally ba mu invité Sidi Diop ci arena ba da ko bëggoon utiliser pour feesal.
Non, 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 loolu ay waxu bopp koñ la. Loolu ay waxu bopp koñ la. Wally am na public boppam, ma waxaat la ko. Man mi Dallu Ndakaaru am naa sama public bokk. Man am na ñoo xam ne tey jii nii vidéo bi bu ngeen ko titré Dallu Dakar moom ñu koy seetaan, sama public la, même bu dee ñetti personne.
Non, ñëpp xam nañu yow la nit ñi di war instant bi.
Waa léegi nag Wally Seck tamit moom am na public boppam, Sidi Diop am na public boppam. Sidi bëggoon na jaxasoo Wally, Wally tam ne garaawul, yàllay baal, way na ko bu yàgg, yàllay baal.
Mbaa du yëpp benn lañ.
Benn la.
Mais ma ñëwaat ci li Wally annulé liiwu Bercy Mbàkke bi. Mais mënul du ko, est-ce que du ko arrivé dara ci carrière am? Du am gàllankoor bu mu koy indil wala dara?
Non, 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 du ko indil gàllankoor. Parce que ku ne xam na ni Wally Seck Baye Fall la. Cheikh Fall rek lay noyyi.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ni man mus naa njalabaan yooyu ñu def Cheikh Fall, mus naa koo jënd man. Ku jege Wally Seck, du ma wax turam, ku siiw sax, ku ko jege guddi yi, ne ma lii de boo ko jaayee Wally benn 30 000 mu jënd ko. Te li ma jëndee njalabaan yi, li ma ko wecci koo Matu sax 2000.
Matu dara.
Mais bi ma ko fekkee Ngor ñëw tàllal ko, waaye da koo këf ndax bëgg gum bëgg Cheikh Fall. Kullu Baye Fall ci Sénégal, maa leen di wax ni yéen Baye Fall yi, Wally Seck Baye Fall la. Waaye nag Baye Fall da ngay nangu ndigal tey bàyyi tere. Du ko arrivé dara ci carrière am. Dafa bëggoon dem rek xolam rek bégal waa Mbàkke rek, bégal ay fansam rek, parce que Wally Seck il est international. Barke Serigne Saliou.
Ñun kese moomatuñ ko.
Billaahi, man Dallu Ndakaaru man maay wax Wally Seck, jinne yi sax dañ koy baal ci kaw. Yéen ñun nit bu ñuy baal ci suuf, jinne yi dañuy baal ci kaw.
Ñoom Luz Carita, ñoom dañuy baal ci kaw.
Ñëpp daal ñoo koy déggee fu mu toll nii.
Àddina, monde bi, ciel bi, carré carré monde bi, boule bi. Ñooy bëgg Wally. Loolu Yàllaa ko def.
Loolu Yàllaa ko def, mais ñu gis ne diggante Wally Ballago ak Ndiaga Euro neexatul. Est-ce que foogoo ni du problème mu 10 millions yi Matar Diop Subatel jox Wally moo tax?
Bon, je pense pas, yaakaaruma ko. Yaakaaruma ko parce que Ndiaga, waaye mi ngi ci jàmm, waaye Ndiaga it mi ngi ci jàmm. Tey Ndiaga Euro, ceebu jën bu mel ni Sénégal, place Ndiaga Euro. Euro añ day mel ni King Fahd Palace. Da ngay añ, naan ndox, lekk dessert, lekk. Tey Ndiaga moom xaal bi mu jënd la. Ndiaga xanaa da nga mer, musuma gis xaalu 10 000 gën di maamu xaal bi ñu añee ba pare.
Mbaa du ci teraanga lay dox.
Ndiaga mi ngi ci jàmm ak salaam, Wally ngi ci jàmm ak salaam.
Mais xuloo bi, loo xalaat ni moo ko war a indi, comme que du problème mu 10 millions yi?
Mais Ndiaga Euro ak Wally, ku waxaan Wally da ngay wax Ndiaga Euro.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu demee nag ba, parce que man gisaguma sama bët, man amaguma lu ma leer ni dañoo xuloo, dama koy dégg rek.
Bari wax nañ dañoo xuloo, yow tamit.
Waaw, mais dégg naa ko nii. Mais xam nga, man su ma lay wax damay wax lu ma leer. Mais gëj naa gis nag Wally place Ndiaga Euro.
Avant ñoom ñaar ñuy dem. Avant ñoom ñaar ñuy dem.
Waaw.
Yow dama laa jël nga ne ma 10 millions yi Matar Diop Subatel jox Wally Seck. Du andi dara si diggante Ndiaga Euro ak Wally Seck.
Waaw.
Te ba mu demee, Wally Seck ba mu demee tourné ñëwaat. Comprendre nga?
Waaw.
Mook Ndiaga Euro si la am.
Non, Dama ne la, non, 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 dama ne la.
ba Ndiaga Euro démissionné. Yaa waxoon.
Waaw, mais ba tey li ma wax lu leer la. Dama ne la Wally Seck, 10 millions yi nga xam ne moom la ko Matar Diop Subatel jox, loolu Ndiaga Euro da ciy kontaan. Parce que Ndiaga nit ku bon, Ndiaga taalibe Serigne Touba la.
Mbaa du iñaanewu ko.
Ndiaga nit ku baax la. Ndiaga balaa muy kontaan nit ñi di lekk di naan, ambiance, moom ci loolu lay dox, lu mu yor jox ko. Mais digganteem ak Wally Seck, wax dëgg Yàlla, man damay Dakar man.
Te amoo ci lu la leer.
Parce que leen daal xam naa ko. Maa ngi dem di añee ji bureau Ndiaga, parce que sama deuxième bureau la fan yii. Ndiaga Euro PDG commande. Mais gëj naa ko gis Wally, mais xaw ma lu xew. Waaye Ndiaga daal, ni ma ko gisee nii, zéro stress, Ndiaga ngi ci jàmm, relax.
Mais yow jéemoo lijjanti li tax Wally gëj ci place bi?
Bon, non, man dama ne sax, est-ce que ñoom ñaar jéemuñu teg bad buzz pour ñu ne Ndiaga ak Wally dañoo xuloo, est-ce que sax?
Ndiaga moo mag bad buzz waaye Ndiaga Euro moo mag bad buzz, qu'on se dise la vérité.
Mais Ndiaga ak Wally la ñu war a jote bay xuloo.
Diggante Matar Diop Subatel ak Ndiaga Euro la ñu war a wax, alaaji, waxal dëgg.
Matar Diop Subatel.
Ak Ndiaga Euro, waxal foofu ku mën a joxe 10 millions. Yow Wally Seck avant muy dem tournée tere bu mu toog sant waa sant Matar Diop Subatel, sant Ndiaga Euro, qu'on se dise la vérité.
Kan moo tax ñu xam Wally?
Nga ne?
Ban producteur moo xam ñu xam Wally?
Ban producteur? Matar Diop Subatel ba muy tëggal Wally, est-ce que boobu fekk na Ndiaga Euro Est-ce que
En 2014.
Gis nga mbokk Sénégal.
Zénith.
Man kenn du ma jël di ma def ndambe, du ma ko nangu. Dama ni man Ndakaar daaw man maay wax man.
Yow
Ndiaga daf may sol Wally barke Serigne Saliou. Dama ni li ma gis man ba tey, man pour man xuloo amul diggante Wally ak Ndiaga, ay doomu ndey lañu. Léegi nag nit ki boo doon liggéey moom ci contrat, mais bu ngeen demee ba contrat bi peut-être jeex, wala peut-être lii leen boole woon jeex, mais après là ça se passe. Ndax ngeen mu bëgg dugal ci seen juróom-ñaari soos yooyu, du ma ko nangu.
Mais am na fu ma bëgg a ñëw ak yow nag, ma bëgg nag nga ñëw ak man tuuti sa diggante.
Waaw, may ma tuuti. Maa ngi fàttali fi ma nekk nii. Kofa Bira Rasoul, maanaam lépp lu ngeen bëgg, nee naa la cuuraay sax bàyyi ma ko, da ngay def 77 108 89 89. 77 108 89 89, dama koy dugal, dee ma ko may, dama koy dugal.
Non, dinañ fi ñëwaat sax tourneel ko incha Allah, amul benn problème. Mais bëgg naa nga ñëw ak man tamit sa diggante ak Bass Thioung, lan moo ci ne?
Kii kooku?
Xamoo Bass Thioung?
Bilaa xamuma ko.
Nekkul woon sa xarit?
Non, man xamuma kooku sax, man kii loolu sax xamuma ko, xanaa artiste bees la.
Comme daal moom nee na moom xamul Bass, pour man sa xarit la woon de.
Non, man xam man ki ngeen di wax laa xamul kuy kooku.
Kon nañ bàyyi mu, est-ce que duñ bàyyi mu sedd?
Ah, da ngeen bàyyi mu sedd parce que xam nga Ouzin Keita mi ngi may woo léegi, dañoo am programme te man Ouzin sama doomu yaay.
Yow Bass Thioung nga toog fi mu may la 10 000 francs ci kanamu ñëpp. Qu'on se dise la vérité. Yaa ko moom toogoo leen saalu Matar Diop Subatel nga lay xamoo Bass Thioung.
Kuy kooku? Xaw ma, man ki ngeen di wax laa xamul. Bilaay wa kii kon kii de siiwul, kon man xamoo ko.
Lu mu nanguwul xam mënuñu ci dara, nañ ko bàyyi noonu. Mais tamit ñëwal ak ñun tuuti ci xuloo Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa bi, lan moo ci sa gis-gis? Ñu bokk fi ñu nekk di rayante.
Waaw. C'est que xam nga lan la, Gis nga Wally, Wally du mbaxal ba kenn ba ñu dañ koo teg di ko lekk. Wally du ceebu jën. Nañ ànd ak seen sago, ñun ñëpp bëgg liggéey.
Dëgg la.
Di nuyu de passage Amady Badiane. Gis naa li mu def Arma ak kii per bu xar bi ki mujjee ñëw, mu tudd waaye te dëkk Kaolack, waaye Njàpp. Gis naa Amady Badiane ni mu def Njàpp ak Arma, ànd ak ñoom, xam nga, di leen jàppale. Loolu dafa rafet.
Di leen wan yoon.
Di leen wan yoon. Mais dem ba seen Wally, ñoom daal bu Wally tegee saag bi rek, pour ñoom ku njëkk ku gën a fecc rek Wally day tibb jox la. Wally du ñàkk tàng. De passage PDG Falamare bi.
Mbaadu nañ ko bu ñu baxal nen bi, nañ ko may nees ku nekk jàpp ci.
Nañ ko Nañ ko càpp, àdduna bi ku ne càpp sa cure-dent.
Mais vu que ni dangaa yàkkamti, balaa ñëw tàggatoo moom, bëgg naa nga ñëwal ñun fenn. Histoire bi lëmbee jamono ji fu mu toll nii, nii takku mère de xale bi.
Waaw, surtout loolu.
Loolu moom bëgg naa nga ñëwal ma ci.
Waaw, waaye xam nga.
Ndax vu que yow ni nga ñëwee tey ni changer habillement, est-ce que tamit yow amoo foo booy jël ci wet?
Pardon, baa leen internet yi. Billaa, xam naa yéen ma laaj bi.
Non, dañoo bëgg a xam rek, ndax tey dañoo ñëw gis nga changer habillement. Lu ko waral?
Am na benn maire boo xam ne maa ngi léegi ñu sëy.
Ndeysaan.
Bu jotee rek dinaa la ko wax.
Da ngeen a bëggante ni.
Tur bi, tur bi.
Du ma wax tur bi. Barki Seydina Mouhamed, maire yee dàq sëy xale yi. Man di la jàmmal, xam nga ñu ay nit showbiz lañ. Boo fi sëy xale foo nekk, lu tax ngay dem fii? Am na sama xarit boo xam ne liñ koy nattoo par jour di ko laaj foo nekk.
Mbaa daa bëri.
Maire yi dañuy jàpp julli, toog di la xaar ca kër ga, nga ñëw ñu taal la cuuraay, wax wax ju neex, nga lekk xaal, boo xëyee liggéey ñu liggéey. Maa ngi waaj a takk benn maire man dalu Dakar, dinaa ci ñëw incha Allah, mariage bientôt.
Mais est-ce que tamit doo ñu ñamal turu mère bi wala nga abrégé ñu ko?
En tout cas dëkkul Dakar.
Ku dëkkul Dakar, ku siiw la wala siiwul?
Waaw, ko am tur la.
Mais jox ñu tur bi.
Du ma ko wax.
Waa léegi ñamal ñu ci commencement bi fin bi rek.
Du ma ko wax parce que nee na ma carrément moom lii may wax sax bëgg ko. Daal sax ngir Yàlla, xam naa lii, xam naa ma ne ko waa, mais comme que da ngeen ma sës ci mur bi nag, te góor laa aussi, pourquoi duñu bëgg maire?
Kon daal xale bu góor bi yow da nga koy encouragé ci li mu def.
Dara newu ci. Maire bi jàmmal na ko, bëgg na ko, suturaalal na ko. Mais lan la? Mais sëy amul âge, yow amul âge. Te xale yu jigéen yii, boo dee liggéey 200 000, boo fooy ko weer bi de 200 000 naan coppet dem jënd ko benn cheveux, toog di la xool. Mais da taluñu cheveux, mais daa ngi julli di jàpp. Au boo fekkoon yow sax daawoo jaamu Yàlla, mais dañ lay xëcc jaamu Yàlla. C'est-à-dire il faut ñu xoolaat affaire yi. Booy du courage, man maa ngi ñëw deuxième mariage, du ma ko wax, du ma ko waxagul nag.
Mais est-ce que tamit ci benn côté du maire dañuy financé waate moo tax jeunes yëpp bëgg am jëkkëru jabaru maire?
Non, man laa bon, man maa ngi liggéey. Maa ngi sant Yàlla. Maa ngi def ay programme. Yàlla ñu ma jox sama wërsëg, sama xaalisu bopp moom laay teralee sama njaboot, ci moom laay jox samay waa kër, moom laay sañsee lu set wecc. Mère nag, ah, parfois xam nga dafa am ñoom seen biddéew, Yàlla da leen boole sax ñu am xaalis. Waaw, bu Yàlla defee boole la ak sa biddéew, nga am ko am xaalis tamit, bu la joxee tamit da ngay bànneex.
Day gën a neex. Ayca, ñoo ko déggandoo, mu nekkoon kooku di Dallu Ndakaaru. Fii laay jaaree nag di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci beneen programme.
Di leen wax.